Asalaamaaleykum, nuyu nañ leen, ziar leen, di leen bëggee bu baax a baax. Ravi de vous retrouver encore une fois sur votre chaîne A2S Pro avec un immense plaisir. Continuez leen di abonné, bës cloche notification bi, bu leen fàtte di like vidéo bi. Su ko defee vidéo bi dafay gën a sori, tasaaroo ba ñëpp jot ci. Bu leen fàtte tamit di ko partager, di ko commenter, dina ci am solo lool. Comme on a l'habitude de le faire, wax sur ce qui concerne l'actualité politique sénégalaise. Tey nag dañuy wax sur la radiation de Barthélémy Dias par le bureau de l'Assemblée nationale, ginnaaw bi nga xamante ni nag nekkoon na tête de liste ci coalition bu ñu tuddee Sàmm Sa Kàddu, bokk ci élection législative yi doon am 17 novembre 2024 te mujjee am ñetti député. Donc bi mu duggee Assemblée nationale nag, ci deuxième plénière bi, ginnaaw bu ñu defee installation ba pare, ci le bureau bi jël décision ne dañ ko dàq. Lu waral nag ñu dàq ko mooy dafa amoon condamnation définitive ci affaire Ndiaga Diouf. Donc condamnation boobu nag, constitution bi moo ne képp koo xamante ni am nga ko, waroo nekk député, dañ la war a génnee ci liste député yi. Constitution bi wax na ko, code électoral bi wax na ko, waaye tamit règlement intérieur bu Assemblée nationale wax na ko. Donc nag mu nekk loo xamante ni c'est la loi, la loi est dure, mais c'est la loi. Man dafa am benn jàngat bu ma ci am rek, mooy ne àdduna wor baaxul, te am na nit ñu rafet xol ñoo xam ne, ak nit ñu baax ñoo xam ne, ak nit ñu Yàlla teg loxo ñoo xam ne soo leen woree rek, yow ci tàng-tàng bi nga koy gis. Te Barthélémy Dias, ni mu woree Ousmane Sonko dafa ñaaw te dafa salte, te dafa wor Ousmane Sonko ba pare, ginnaaw bi ko Ousmane Sonko dafa lay teraanga, mu ëlbatiku nag di ko chargé, di ko saaga, di ko xas. Te Ousmane Sonko moo waroon a mer, mais moom dafa war Ousmane Sonko ba pare, mere Ousmane Sonko, di ko saaga. Kon moom li mu doon ànd ak Ousmane Sonko yépp, dafa bañ Ousmane Sonko, daf ko mas a bañ. Mais dafa bëggoon maire de Dakar, moo xam ne pour mu am maire de Dakar facilement, il faut mu wéeru ci Ousmane Sonko, am ko ci notoriété am. Laataa sax muy nekk maire de Dakar, pour mu nekk candidat rek, Ousmane Sonko da koy jàppale ba pare pour mu nekk candidat au sein de Yewwi Askan Wi, parce que Yewwi Askan Wi ay conférence des leaders moo fa amoon. Ousmane Sonko bokkoon ci leader yi, te moom moo nekkoon la locomotive de la coalition, ndax aura bi mu am, ndax popularité am, Yàlla moo ko ko may. Ci jamono jooju nag, Khalifa Sall, Soham Wardini moo nekkoon candidatam ci élection locale yu 2022 yi. Mais Ousmane Sonko daf ne Soham Wardini AFP la bokk, te AFP Benno Bokk Yaakaar la bokk, te Benno Bokk Yaakaar Macky Sall moo ko jiite, te Macky Sall ñoom seen noon la, da doon def le tout pour yàqate leen, rawatina ak Ousmane Sonko. Donc il n'en est pas question ñuy jël koo xam ne dafa bokk Benno Bokk Yaakaar di ko tànn, di ko def candidate au sein de Yewwi Askan Wi. Loolu tamit Ousmane Sonko avait parfaitement raison. Su ko neexoon moom Ousmane Sonko mu ne man maay nekk candidat pour nekk maire de Dakar. Su ko neexoon tamit mu imposer Abbas Fall wala keneen koo xam ne Pastef la bokk ba pare dëkk Dakar. Mais dafa amoon yaakaar ci Barthélémy Dias, jàpp ne Barthélémy Dias nit ku baax la, jàpp ne Barthélémy Dias nit ku loyal la envers lui. Mais xam nga nit koo xamante ni dafa hypocrite ak nit ku bon dëgg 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 dëgg, mën na ñëw wan la na daf laa bëgg, fekk bëggu la. Soo ko wanee ginnaaw, mu jam la paaka ci gannaaw. Loolu yàgg nañ ko gis. Mais nit dafa lëndëm ba kenn mënu ko xam. Te Ousmane Sonko tamit nit kase la, ah. Mais man je suis sûr et certain que dafa amoon benn estime ci Barthélémy Dias. Ndekete yow Barthélémy Dias boobu noonu mu ngi yot pour bu jekkoo rek wor Ousmane Sonko, te wor bi dafa salte te dafa ñaaw. Léegi nag bi mu xasee ba nekk maire Dakar ba pare nag, Macky Sall war a éliminer Ousmane Sonko, moom mu dem jaar ci suuf di wax ak Macky Sall pour tëral Ousmane Sonko, Macky Sall ñàdd ko, Macky Sall rendi ko, moo Khalifa Sall yëpp. Ak li Ousmane Sonko daj ci moom, dossier Ndiaga Diouf bi, Macky Sall da ko jëloon def ko épée de Damoclès, donte ni mu demee ñun ñëpp xam nañ ko.
Commencement bi Macky Sall moo ko doon soutenir parce que boobu il était dans l'opposition Benno Siggil Sénégal en 2009, mooy bi ñu gagné li ëpp ci maire yi nekk Sénégal. Léegi nag Macky Sall bi mu faloo, mu génnee Barthélémy Dias, fekk daf ko defoon liste député yi, investir ko, Barthélémy Dias nekk député, après mu génnee ko parce que am na immunité parlementaire. Mais Khalifa Sall moom, bi mu koy xeex ba Khalifa Sall nekk député, terewul mu ngi ko téye ca kaso ba parce que boobu bëggutoon Khalifa Sall bokk ci élection présidentielle yi. Waaye Barthélémy Dias arrangé woon na ko pour mu génn parce que boobu Barthélémy Dias yàqalu ko woon dara te mu ngi ko doon soutenir ci dossier Ndiaga Diouf bi. Bi mu demee nag ba commencé am ak Barthélémy Dias problème, ci la jëlaat dossier bi nag daf ko benn épée de Damoclès pour di ko xeexee ak Barthélémy Dias. Donc dossier bi nekk dossier bu yàgg. Donc ba niñ ci condamné Barthélémy Dias ba mbir mi mujj définitive, Ousmane Sonko daf ko yàgg di soutenir. Bi muy dem tribunal, Ousmane Sonko dafa jël ay risques ànd ak moom, naan ci grenade lacrymogène yi, xam nga, taxaw ci kanam, dóor nañ leen sax balle blanc ci pare-brise bi. Te loolu bu daloon Ousmane Sonko, maara day taal yi, mën na yàq bëtam wala mu yàq dara ci kanamam daal. Mais Ousmane Sonko moment boobu jàpp na ne kii nit ku baax la, xam nga, jàpp na ne kii duma mas a wor. Ndeke boobu waa ji xel mi lu ci nekk mooy wor Ousmane Sonko heure bu jekkoo. Léegi nag jour bi nga xamante ni Macky Sall complot na ak ay juge, ñu condamné Ousmane Sonko ci dossier Adji Sarr bi, ci la Barthélémy Dias génn sol daraayam ju weex, def conférence de presse am, di chargé Ousmane Sonko, di ko xas, di ko attaqué. Ousmane Sonko nekk ci ay jafe-jafe, ñi dissoudre partem, Barthélémy Dias continuer di tirer ci kaw Ousmane Sonko. Mais xam nga, dama leen doon faral di wax ne yonentu Yàlla Yusufa, fi mu jaar ak frère am yi, frère am yi wor ko, dugal ko ci teen, ba benn waay ñëw jël ko, Malik Ibnu Zaar, yóbbu ko Égypte, jaay ko foofu noonu, ba mu nekk ci kër buur ba, ba màggee fa ak jafe-jafe yu mu fa am yëpp, bi ko doon Zuleyxa di sàkkoog, biñ ko tëjee kasoog yëpp. Mais bi jafe-jafe yi jeexee takk, après Yusufa bi mu génnee dafa nekk Azizul Misra. Frère am yi ko dugaloon ci teen ba, ñoom ñoo wëññeekuwaat ñëw Égypte, jógee ko Israël, fekk Yusufa toog, xàmmewuñ ko, ñu ñëw ne ko: "Yaa ayyuhal azizu massana wa ahlana dur, dimbala ñu ndax ñun suñu ñoñ dañoo xiif, xiif daf ñoo laal, maanaam famine la ñu am, dañoo bëggoon suñu bagage yi nga yore, ñu yore, nga jënd ko." Léegi bi ñu demee nag ba retrouvailles am, ak histoire bi dafa gudd quoi, ba kenn ki na ko: "A innaka la anta Yusuf?" Moom tontu ne: "Xaala ana Yusuf wa haza aqi qad manna Allah alayna." Mais lam ca teg, exemple boobu dama koy faral di indi toujours ci samay waxtaan, loolu dafa am solo. Innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allaha la yudiyu ajral muhsinin. Innahu, lii mbir tey mbir, man yattaqi, ku ragal Yàlla, wa yasbir, te nga muñ ay na toom, fa inna Allaha, naka Yàlla, laa yudiyu, du sànk, ajral muhsinin, fay gi nga xam ne moom la war a fay ñi nga xam ne dañuy rafetal. Moo tax hal jazaa'ul ihsaan ilal ihsaan, lu rafet lu rafet rek moo koy fay. Yàlla nee na képp koo xam ne da ngay rafetal, lu rafet rek la lay fay. Te Ousmane Sonko dafa rafetal ànd ak générosité. Ñee naa leen Yewwi Askan Wi moom moo nekkoon locomotive bi, fexe ba ay nit ci barkeem nekk maire, ñu war ko dem ci Macky Sall ne Ousmane Sonko faluñu, askan wee ñu fal. Waaw, askan wi ñooy dem voter, mais nag Yàlla lépp lu muy maye dafa am ci nit ku mu koy jaarale. Élection législative yi ñëw, Macky Sall xeex liste nationale am bi, mu campagne leen lu masul am Sénégal, am ballottage. Te ballottage bi ku ko indi mooy Ousmane Sonko. Ñan la doon campagnal ñu ëpp? Mooy ay suppléants. Conseil constitutionnel pour jàppale Macky Sall éliminer Ousmane Sonko, ñu éclater liste bi, loo xam ne c'est illégal, masta am. Ne léegi yéen waa Bennoo seen ay titulaire ñooy dem, waa Yewwi seen ay suppléants ñooy dem, parce que Ousmane Sonko bokkul ci suppléants yi. Moo tax bu Ousmane Sonko bokkoon ci suppléants yi, dañ naan non, seen suppléant du dem, seen ay titulaire ñooy dem. Bële Mimi Touré moo nekkoon tête de liste titulaire ba.
Donc loolu moo leen arrangé woon ñu def ko. Waaye bi Ousmane Sonko campagne, ballottage lañ leen yóbbu, 82 députés la coalition Yewwi Askan Wi am. Te Ousmane Sonko bokk na ci ñu gën a néew la député sax. Waaye loolu générosité am rek ak jàppoon ne war na mën a ànd ak gars yi pour ñu xeex ak Macky Sall, parce que Macky Sall songoon na fi Khalifa Sall daan ko, songu Karim Wade daan ko, mu jàpp rek ne comme ñoom ay victime Macky Sall lañu, war nañoo mën a ànd. Ndekki gars yi lu ñuy ànd ak Ousmane Sonko yëpp bëgguñ ko, buñ ko jekkoo rek tey mu dee. Mujj gi ñoom ñoo ñàdd Ousmane Sonko pour Macky Sall rendi ko. Xoolal ma wor yu bon yooyu noonu. Bi ñu demee Assemblée nationale ci lañ jàmb. Ñi njëkk a jàmb mooy ñi ñu dimbale woon waa intercoalition ba, mooy waa Wallu di PDS. Ñu am 26 députés. Ñu àgg rek dem collaborer ak Macky Sall, war Ousmane Sonko. Waa Taxawu tamit pare war Ousmane Sonko. Mais Yàlla àtte na leen ci élection législative yi nii, parce que xam na leen Yàlla àtte mooy Wallu ba nga xamante ni moom la Ousmane Sonko wallu woon ci intercoalition ba mu am 26 députés, dafa ñëwaat cette fois-ci def coalition ak Macky Sall, tuddee ko Takk Wallu, mais 16 députés la ñu am. Kon boo leen ko doon séddalee ñoom ñaar, ku nekk 8 députés nga am. Kon dellu nañ ginnaaw. Donc foofu lu muy wane mooy ci barke Ousmane Sonko la ñu amee woon 26 députés yi, donte ñu ngi ko doon bañ. Traître yu bon yi. Sénégalais daf ci am ñoo xam ne dañoo mën a wor, te wor yu salte lañ lay wor, wor yu bona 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 bon. Moo tax gis nga Sénégal ku fa nekk te mënoo muñ, sa xol bi dina dagg rek nga dee, parce que nit ñi mën nañoo wor benn xeetu mën a wor goo xam ne àdduna jaral na leen lu nekk. Taxaw mu ngi amoon 14 députés. Instant bi il se retrouve avec un député, te poste boobu ñàkk na ko. Barthélémy Dias moo nekkoon seen député, nekkatu ko bés ni ki tey. Léegi kon Taxaw léegi amatul benn député, te bi muy ànd ak Ousmane Sonko amoon na 14 députés. Waa PUR bi ñuy ànd ak Ousmane Sonko amoon nañ 11 députés. Instant bi benn député lañu am, muy Cheikh Youm. Kon Yàlla leeral na yépp, lépp lu Ousmane Sonko doon def ci lu baax, ñoom ñu koy wor, Yàlla àttan na leen ci loo xam ne yàggul dara dara dara. Au bout de 2 ans Yàlla àtte na leen. Kon lu Yàlla di wax ne yawma laa yanfa'u maalun wala banun illa man atallah bi xalbi salim. Alaxira bu ñu fa demee, du alal moo fay compter, du doom moo fay compter, waaye xol bu set moo fay compter. Te Ousmane Sonko xolam dafa set. Xolu générosité bi mu àndal ba dugal candidature Diomaye, Diomaye nekk président de la République, ak président de la République honneur yi ci nekk yépp, moom mu jaral ko mu sacrifié wu ne na projet bi jàll rek, man garaawul, sama personne amul solo. Mu jël deuxième personnalité de l'État, campagne ci barkeem la ñu amee majorité. Xoolal, jël na deuxième personnalité de l'État jox ko El Malick, moom mu nekk premier ministre. Xam nga nit kooku ku ko gën a baax amul. Moo tax heure buñ ko woree rek dañ koy gis. Karma dafa am. Te Barthélémy Dias Yàlla wan na ko ne ko war baaxul, Yàlla àtte na ko ak Ousmane Sonko. Xam nga tey li ñu ko rajee nii tey, gars yi bu leen neexoon Barthélémy Dias du bokk ci élection yi, mais moom xam na ko, parce que taxawoon na Assemblée nationale wax ne moom du mën a bokk ci élection, parce que yaayam jële toog di Aïssata Tall Sall bi nekkoon avocatam bi muy am ak Macky Sall problème. Aïssata Tall Sall tamit jamono jooju neexawul woon ak Macky Sall, boobu mu ngi doon clash Macky Sall ci dossier Ndiaga Diouf bi. Aïssata Tall Sall moo nekkoon avocatu Barthélémy Dias. Entre temps retrouvailles am Aïssata Tall Sall ak Macky Sall, ñu jubóo ba Macky Sall def ko ministre. Je rappelle que ne Aïssata Tall Sall déggoowul woon ak Macky Sall, même ci référendum bi daf doon clash Macky Sall naan moom àndul ci référendum bi, non lay voté. Léegi nag sur cette base moom Barthélémy Dias ñu bokkoon gis-gis jamono jooju, parce que ñu ngi amoon problème ak Tanor Dieng ba génn PS, moom mu dem créer Oser l'avenir, ñoom Khalifa Sall créer Taxawu Ndakaaru. Ci lañ demee woon élection 2014 ba Aïssata Tall Sall jël mairie Podor, Khalifa Sall gañewaat Dakar 2014, Barthélémy Dias tamit gañewaat mairie bu Mermoz Sacré-Cœur. Kon temps yooyu ñoom ñoo bokkoon gis-gis, waaye entre temps Aïssata Tall Sall dem na Transhumé bi mu transhumé après ñi la fekk si ko Khalifa Sall ak Barthélémy Dias ñëw pour war Ousmane Sonko dem lëkkaloog Macky Sall. Khalifa Sall dafa war pour bëgg a nekk candidat te nekk candidat yam gi amalu ko benn njëriñ. War na te taxul mu nekk président de la République. 5% sax mënu ko am ci élection présidentielle te jaral na ko mu wor Ousmane Sonko. Léegi nag Barthélémy Dias jàkkaarloog Aïssata Tall Sall Assemblée nationale ne sama yaay jële de bu bindee rek ne nañ ma révoqué ko, dañ may révoqué ci sama poste député bi. Lu tax Aïssata Tall Sall defut loolu mooy jamono jooju ñoom war nañ Ousmane Sonko miñ def ennemi. Aïssata Tall Sall ak Macky Sall ñoom ñaar ñoo far. Ousmane Sonko lañ bëggoon a liquider politiquement. Barthélémy Dias ak Khalifa Sall ñëw pour ñàddal leen Ousmane Sonko, ñu rendi Ousmane Sonko. Moo tax jamono jooju mënul woon a déclencher procédure boo xamante ni dafay révoquer Barthélémy Dias. Am na ñuy wax naan noo xam nga moo nekkoon avocat am, loolu du ko mën a def. Ma ne su fekkoon jamono jooju Macky Sall ak Barthélémy Dias seen diggante neexul, billahi Aïssata Tall Sall yoonam du ci nekk ndax maa nekkoon avocat am ak nekkuma avocat am. Macky da koy oo na ko bindal lettre nga révoquer ko, mu bind président Assemblée nationale ñu révoquer ko. Mais jamono jooju ñoo far parce que Barthélémy Dias mu ngi xaritoog Macky Sall, Macky di ko tàgg naan ko je dirai à ta mère que tu as bien travaillé, comme le président Abdoulaye Wade waxoon Karim Wade. Donc nag lu ñu def rek leen Yàlla fay. Man amila salihan fali nafsihi wa man asaa fa alayha. Soo jëfee jëf ju rafet sa bopp nga ko defal, waaye soo ñaawalee sa bopp tamit ngay ñaawal rek. Barthélémy Dias workat la, du nit ku baax. Loolu moo tax li ko dal nii dal ko. Donc lu tax gars yi bàyyi ko, mënoon ko teree nekk candidat, moom moo ko tey xamoon na ne mënul nekk candidat. Comme li français yi di wax, il cherchait la merde, dem créer benn coalition yam nekk tête de liste bi pour xool réaction gars yi, ndax gars yi dañ koy xeex. Parce que ñoom toujours dañoo bëggoon a indiwaat nit ñi ci lu Macky Sall daan doxalee, ñu bëgg ci pousser ñoom Ousmane Sonko pour ñu doxalee noonu. Su ko defee ñu ne ñoom ak Macky Sall ñoo yem, ils sont pareils. Mu jàpp ne bu nekkee tête de liste dañ koy recaler, gars yi bàyyi ko ci biir. Am na sax benn candidat ci candidat yu ndaw yi boo xamante ni defoon na réclamation au niveau du Conseil constitutionnel. Conseil constitutionnel waxoon ne ministère de l'intérieur ñoom ñoo war a bind pour ne kii dañ ko condamné, warul bokk, warul nekk candidat. Waaye man foofu d'accord ma fa ak Conseil constitutionnel, parce que ci dossier Ousmane Sonko bi xaaruñ kenn bind leen, dañoo toog di xaar condamnation ñu accélérer leen ko, parce que loolu dafa mel ni dafa bokkoon ci seen pacte ak Macky Sall, Ousmane Sonko warul nekk candidat. Donc ñoom seen problème ak Macky Sall fu mu ñëwee mooy fu ñu jàllalee Diomaye. Li tax ñu jàllale Diomaye nag xëy na mbiru Yàlla la, Yàlla moo ko roof ci seen xel yi rek ñu jàllale ko, seen problème déclenché wu ak Macky Sall ba Macky Sall di leen jiiñ ay corruption, ne Amadou Ba moo leen corrompre pour bañ créer benn commission d'enquête au niveau de l'Assemblée nationale. Yooyu yëpp jaaroon na fi, waaye loolu du lay bi. Su fekkoon ne jamonoy Macky Sall la, du ñu xaar mukk ministre de l'intérieur bind. Maanaam mooy bii Macky Sall di toll ci digg ndëndam am doole, waxuma dernier moment yi nga xam ne ñëpp ko ñeme woon de, bi mu jaaxlee fomm élection yi nga xam ne mujj gi ñëpp ko ñeme, nga xam ne jeexal na, il était fini. Jamono jooju la ko Conseil constitutionnel ñemee jàmbu. Waaye Macky bi muy toll ci digg ndëndam dëgg, ku mu wax ne doo nekk candidat, doo nekk candidat. Donc ñu bàyyi ko mu nekk candidat. Te loolu wax dëgg Yàlla man ànduma ci, parce que la loi c'est la loi, waratoon a nekk candidat. Waaye li mu nekk candidat arrangé nañu ñun ñu bokk Pastef di jàppale Ousmane Sonko ak président Diomaye. Xam nga lu tax? Buñ ko recalé woon lépp dañ koy xëpp Ousmane Sonko ne Ousmane Sonko moo ko xeex. Kon seen défaite bi dañ naan non, xamoon nañ ne buñ bàyyee Barthélémy Dias mu jàll ku noonu dañuy am majorité, dañoo ragal Barthélémy Dias. Waaye dañ kaa bàyyi mu bokk ba pare, ñu duma ko ba pare dàq ko ci Assemblée nationale bi, wan ko ne ko yow tu ne représentes absolument rien dans ce pays, tekki woo dara, tu ne peux même pas gagner ton bureau de vote. Même sa bureau de vote dañ la faa duma, duma la sa centre, duma la sa commune muy Mermoz ak Baobab ak Sacré-Cœur, duma la ci sa département muy département bu Dakar. Seen coalition bi Nit ñi di campagne, di wax programme, ñu nekk fi di saaga Ousmane Sonko. Résultat yaa ngi ni, ñetti député lañ mujj am, te moom révoqué nañ ko parce que dafa am condamnation. Déthié Fall moo ko waroon a remplacer. Déthié Fall joxe woon na kàddoom ba pare parce que gor la. Nee na même su fekkee ne moom dafa nekk député sax, dafay démissionner. Mooy bi muy dem ci Ousmane Sonko noonu. Léegi nag Pape Djibril Fall moom, xam naa ñaan yi mu doon ñaan màkk, ñaan yi nangu na, ñëw na nekk député. Kon daal ngeen jàpp ne àdduna ku ci nekk lépp looy def danga koy rafetal. Kóllëre dafa baax. Yàlla dafa wax ci alxuraan mu ne wa awfu bil ahda innal ahda kaana mas'uula. Am na feneen tamit fu mu waxee mu ne yaa ayyuhal lazina amanu awfu bil uqud. Bu njëkk bi daf ne sàmm leen kóllëre yi, ndax ëllëg dañ leen koy laaj àllaaxira. Su fekkee da nga fasante woon kóllëre ak Xaaji Abdallah, bu ëllëgee yàlla dina ne la: ah, yow sa kóllëre gi nga fasante woon ak Xaaji Abdallah, mbaa yaa ngi ko doon sàmm, mbaa waroo ko? Waaye ñun Sénégal, ñun ñu ëpp ci ñun, suñu deret, suñu ADN, wor daf cee bokk. Am na ñoo xam ne bu ñuy ànd ak yow, bu ñu amee 10,000 sax dañ lay jàmb. Beneen bi, yàlla ne sàmmante leen ak kóllëre yi. Foofu daf ko pluraliser: yaa ayyuhal lazina amanu awfu bil uqud. Yéen ñi nga xam ne way gëm ngeen, sàmmante leen ak kóllëre yi. Waaye Sénégal ngay gis nit koo xamante ni da ngay ànd ak moom, mu jekku tuuti rek laa la wax de, ne daf lay jéem a wor, te xamul ne nit dafa war a am nit. L'homme est le remède de l'homme. Nit nit rek mooy garabam. Maanaam nit, même boo nekkee multimilliardaire, nga nekk président, nga nekk roi, loo mënti nekk ci àdduna, ndomba tànk boo mënti am, yow xanaa au moins di nga am ay nit yoo xam ne sa ay nit la ñuy doon. Waaye sénégalais ñu ëpp ci ñun, da ngay gis koo xam ne day am tuuti rek jàpp ne dafa war a xeeb ku mu doon àndal démb. Xoolal Ousmane Sonko, li ko yàlla may tey ak kóllëre gu mu am ak ñi nga xam ne ñoom la sosandooralal parti bi. Sos nañ parti bi, mais yàlla moom la tànn def ko leader ba pare def bayre ci moom, mu nangoo partager mbir mi ba pare nekk ku humble, garder humilité am. Pastef tey am na ay xale yu xaw a fuuy yu fa nekk, yu xaw a xamadi, yu xaw a yëg seen bopp, ñoo xam ne teguñ doomi aadama yi fenn. Mais buñ doon xool ci Ousmane Sonko tey duñ mel noonu. Gis nga bew, arrogance moo amul benn njëriñ ak wor. Dañoo nekk ci jamono joo xamante ni tey boo woree rek ci tàng-tàng bi la la koy yàlla di wan. Malheureusement loolu moom moo dal Barthélémy Dias. Barthélémy Dias, lii nag su la doyul leçon, dara dootu la doy. Fu mu nekk nii tu es mort politiquement, parce que sa condamnation bi 5 ans la war a jëm pour dootoo nekk ci candidat. Te élection locale yi kañ la? 2027. Te yow sa bés 2028 lay jeex, parce que ñu ngi la condamné condamnation bu définitive depuis 2023 su ma juumul. Bu à partir de définitive bi foofu lay commencer ci lu su ma juumul, parce que suñ la condamné première instance, soo defee appel dafay suspensif. Buñ la condamné tamit deuxième instance muy appel bi, nga dem pourvoi en cassation, dafay suspensif encore. Waaw, mais bu définitive nag, à partir de date bu mu définitive condamnation bi, loolu la ñuy compter. Te décembre 2023 lañ ko condamné woon définitivement. Kon décembre 2028 la war a jeex. Kon moom 2027 ci élection locale yi du mën a nekk candidat. Te fu mu nekk nii dàq nañ ko ci poste député am. Kon Barthélémy Dias politiquement il est mort. Kañ la mën a ñëwaat? 2028. 2028 bu ñëwaatee ndax mën na amaat doole politiquement? Masta am doole sax politiquement. Fu mu nekk nii il a tout perdu. Ñàkk na base am, mënatul a gagner Dakar, mënatul a gagner son bureau de vote, mënatul gagner commune am, ñàkk na poste électif am. Fu mu nekk nii bu ñu ko bàyyee ak maire bi nii ba 2027 tamit du tax mu nekk candidat. Kon il est foutu politiquement. Kon li ma leen di dénk, de leen am kóllëre. Bu leen nit defalee lu baax, bu leen ko wor.
Sàmm leen kóllëre yi. Yàlla du waxantu de. Nit da ngay baax, nit da ngay gore ba dee nag. Man de ku ma defal lu baax duma la mas a wor man ci àdduna. Maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla bu ma mas a wor nit. Man nag nit moom sama woree dama la sax duma la sax lijjanti, dama lay multiplier par waay zéro. Parce que yow man juddu naa ba toll nii, mosoo maa jox ma lekk, mosoo maa jox ma naan, mosoo maa solal yére. Sama waajur yi ñoo ma doon toppatoo ba ma màgg, pattu ma làggiwu ma, alhamdulilah. Mënoon nañ ma sàgganee ba ma patt wala ma làgge, parce que xale moom dafa laaj surveillance. Ñoo ma dugal école, dugal ma daara, di ma toppatoo ba ma màgg ba mën a amal sama bopp. Yow Yàlla boole ñu nii man ak yow rek mbiru àdduna, ñu war a sàmmante kóllëre, nga ne danga may trahir. Mais ba ma waree du ma la sax lijjanti, man maa fay jaar sax bàyyi la àdduna ak àllaaxira, du ma la lijjanteeti ci àdduna. Te damay dund di lekk di naan di solo, sant Yàlla rek, alhamdulillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.